Moom fi mu tàmbalee ba tey suñ xel mooy nun biig lañ yëg ne Daaru Manaan dana xëy séddale ceebam tey. Bi nga xamante ne yëg nañ ko biig itam, jéemuñ coo def genn benn gëstu mbaa dara, dañoo bàyyi ba xëy. Biñ xëyee nag ba yëg na tàmbali nañ séddale ba, ci lañ fa dem. Waaye bañ fa demee nag ñu gis fa mbir mu yéeme moo xamante ne bii mbir mu doy waar la. Ndax mbir mu yéeme mañ fa gis mooy da ngay gis koo xamante ne que dañuy wax ne ab délégué de quartier la, mu ŋàbb lu mat 20 carte d'identité dikk joxe ko, ñu génneel ko ab ceebam noonu jaral ko ko mu yóbbu ci goxam. Sañ jàppoon na nag jëmm ji moo war a présenté wu, jëmmi nit ki moo war a présenté wu, dikk bu dikkee jox ko ab kitam, jox ko ceebam, moom mu dem. Lool lañ xalaatoon. Waaye nag naka li indi loolu mooy jëlin wa nga xamante ni moom la délégué de quartier doon jëlee carte d'identité moo baaxul. Li tax baaxul mooy parce que dañ doon tànn sa bu la neex, ña nga xamante ne bi yeyoo nañ ko te dend ak ñoom jëluñu seen carte d'identité, mais dañoo jël rek seet ñi nga xam ne ñoo leen neex ñu jël leen. Looloo tax ñu doon tey jii ñu doon golobee carte d'identité yi nga xamante ne bi moom lañ yor yépp indi jal ñu jox leen seen ceeb ñooñu dem te jàppoon na liggéey bi du doxee noonu. Bi ñu ko déggee dañoo continuer ñëw, biñ dikkee xool ba teg ci suñu bët xam ne nii lañ doon doxe. Ñu gis ñoo xamante ne bi yeyoo wuñ ko tañ di leen ko jox, ñu gis ñu yeyoo ñoo xamante ne bi te joxuñu leen ko, ñu gis itam ñoo xamante ne bi dañuy joxe par 20 carte d'identité ñu génneel leen ko jalal leen seenub ceeb. Bi loolu amee man ci laa woo sous-préfet, waaye bi ma ko woo nag jotuma ko, ma woo adjoint jot ko, leeral ko li nga xamante ne bi moom laa gis, na ko ndax lii nii la war a doxe wala déet. Mun ma déedéet, loolu warut a mën a doxe noonu. Daal ne ma woowal madame Sène, ma woo madame Sène leeral ko li ma gis, na ko ndax lii nii lay doxe wala déet. Mun ma loolu warut a doxe noonu. Daal ne ma ndax sama ndaw nga fa, ma ne ko gisuma fa kenn, mu tuddal ma ñaar, dama ndax diw gis nga ko fa, ma ne ko déedéet, diw gis nga fa, ma ne déedéet. Mun ma kon xaaral ma woo diw ñu ñëw teewal nu fa ñu parce que di waxoon na ne fa la jëm. Bi loolu amee nag man toog ne nañ xaar, kon ci lañ toog tuuti rek superviseur bi ñëw Morlo, bi Morlo di kee nag ci lañ arrêté liggéey boobu. Waaye lu jiitu loolu itam commission bi ci boppam sax dafa awul yoon. Waaw, parce que dañu waxoon ay représentants yi ñu waxoon kenn koo xamante ne kii doxale nañ ko nam waree amu ci, bàjjenu gox amu ca, parce que benn jigéen a ca ne te meeree ko yebal, imaam amu ca. Xamante ki Daaru Manaan la dëkk daal ci ñu mel ni ñi nga xamante ne ñoom la xam ne ñoom la ñuy tànn moom ci biir commission bi, kenn ku ci bokk ci ñooñu amu ca. Loolu nag tey suñ xel trop. Li tax mu tey suñ xel itam, li tax it ñu def lii nii mooy dañuy xalaat suba ak jàmm la nga xamante ni moo nar a xew. Su fekkente ne lu mel nii moo nar a xew suba ak jàmm, lu xew nañ xam ne ñi nga xamante ne ñoo bëgg a xañ seen ceeb te yeyoo ko, bëgg koo jox ñoo xamante ne bi yeyoowuñ ko, ñoo indi loola. Man de soxlawuma ci ndax bokkuma ci, xam naa ne am na ñu ma ko gën a yeyoo, waaye ña ko yeyoo te joxuñu leen ko, fuñ jëm ma ànd ca ak ñoom. Transport bi itam am luñ ci dégg. Li nga xamante ne moom la ñuy dégg ci transport bi nag, suñ ko gëstoo ba nga xamante ne bi leer na, danañ ko leeral mboolem Sénégal, leeral ko Daaru Manaan ba nga xamante ne bi li nga xamante ne moom lañ ci déggoon ba xam lu ca mën a xew. Waaye liñ ci dégg dalut suñ xel, tey na suñ xel te noonu gëmuñu ko carrément.